Tiré ay lacrymogène sunu kaw, tiré ay bal, gaañ sunu ay nit. Vraiment aussi, liñ ci gën a jaaxal nag mooy président Ousmane Sonko dafa am poudre buñ ko xëpp. Poudre boobu nag moo ko sonal. Loolu moo waral ñu ñëw fi tey waay.
Ban message ngeen di lancer Sénégalais yi, jeunesse bi ak ñëpp ñi nga xamante ne sympathisant lañ wala waa Pastef lañu?
Waaw, message bi moom mooy comme ni ko président waxoon rek. Xam nga, président Ousmane Sonko, dañu gis ci moom loo xamante ne masuñu ko gis ci leader politique. Mooy leader politique boo xam ne li muy wax moom lay jëfee toujours, mooy jiitu ndaw ñi ci terrain bi, moo leen di gën a bëgg combat bi. Loolu nag, bëgg réewam ak gëm réewam moo tax mu koy def. Li ñuy message bi ñuy lancé ndaw yi mooy bu leen président gën a gore. Tey gis nañ li mu daj fii, te bu doon ñeneen ñi la, dugg nañ seen oto ñibbi. Kon bu leen président gën a gore. Te président, lii muy daj ñi, bëgg réew moo ko yóbbee, bëgg a jëlee réew mi fii mu nekk, yóbbu ko fu gën, ba ñun ñii ñëpp ku ci ne gis sunu bopp ci réew mi. Kon nag, ndaw yi nañu jóg protéger seen leader, waaye protéger seen réew. Droit la ci képp koo xamante ne Sénégal la waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal, jàmbaar. On vous rappelle que vous êtes sur 313 Digital. N'oubliez pas de vous abonner et de vous d'activer vos cloches de notification, ndax li ngeen fi gis mooy Ousmane Sonko mal en point, ñu interné ko fii ci suma assistance. Ñu dem waxtaan ak ñeneen ñi nga xamante ne peut-être ñoo fi nekk. Allo, sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar, ñu ngi delloo ziar, di leen masawu, sonn ngeen trop. Waaw, waaye nag lépp duñu koy sant Yàlla rek. Xam ne président Ousmane Sonko moom, li may wax chaque jour, du ma ko taayee, wax naa leen ko chaque jour. Waaw, tiituma si ay mbiram, parce que mbiram mooy mbiru suñu borom. Suñu borom, lépp lu ko dal rek, suñu borom moo ko teg. Waaw, te incha Allah lépp lu mu daj ci sonn, dina ko daj ci bànneex, incha Allah. Waaw, man nag sama xel dal na ci moom, parce que xam naa ni Yàlla suñu borom moo koy moo ko ah moo ko moo ko yónni mission, te mission bi Yàlla dina ko ci jàppale. Aw ma ci benn xel ñaar. Waaw, di wax na suñu mbokku policiers yi, ñu xam ne ñun seen i mag nañu, wala seen i papa nañu, wala seen i rakk nañu, ñi ñuy dajal seen i jarbaat nañu. Lépp rek ñun ñoo bokk Sénégal. Am na loo xam ne mën naa bañ a ñaaw. Di wax nag président Macky Sall, ñun voteel nañ la, li tax nga toog, ñun sànni na la suñu carte. Kon nag bi ñu lay fal, dañ la fal ci yërmande, mais am na loo xam ni taxul ñu fal la. Di wax ne nguuru Yàlla moo dul jeex. Di ñaan na nga waxtaan ak sa ngegenaay, président, nga élection yii di ñëw, képp ku bëgg a bokk nga bàyyi ko mu bokk ci jàmm, nga organiser say élection yu jaar yoon, ñu gunge la ci jàmm. Saa booy ñëwaat ñu teertu la. Xam ni Sénégal ñoo ko moom. Ousmane Sonko bu dul dara sa frère la, sa mbokk la, parce que Sénégal ñun ñoo ko bokk. Képp koo gaañ wala nga rey ko, rey nga sa rakk wala sa mag wala sa famille, parce que maam yëpp benn nañu. Kon nañu xoolaat suñu réew, bu ñu yàq suñu réew, bu ñu xejal seytaane suñu réew, ndax Ousmane Seck Sonko nekk na koo xam ne saa buy sonn, Sénégal a tax muy sonn, bëgg nit ñi jëriñu, bëgg lépp lu jafe Sénégal mu nekk daal si yoon. Kon nag lii, yaakaar naa ne boo ci jugee ba ñëw, xaw ma foo dem, nga waxtaan sa ngegenaay, lépp nga teg sa conc, ñu nekkaat ci jàmm, defal suñu Sénégal, parce que lii mosuñu koo gis Sénégal. Sénégal jàmm la, jàmm nañu mës a xam, jàmm nañu mës a dox. Tey kenn añul, xamuñu fitna, te biñ lay jox réew mi, président, jox ñu ko ci fitna. Kon nag organiser élection yu jaar yoon, képp ko bëgg a bokk bokk, bu ko defee yow ñu gunge la ci jàmm. Ah, bu ñu la yóbboo ci jàmm, boo fi ñëwaat ñu teertu la tapis rouge. Ah, parce que lii nag ñaaw na nag, wax dëgg Yàlla ñaaw na. Te man damaa rus en tant que Sénégalais, dama rus.
Mais Alaaji Rafet, nekk artiste ba pare am engagement politique, est-ce que yomb na ci yow?
Waaw, no, yomb na, parce que boo gisee politique mooy bëgg sa réew.
Gis loo xam ni day gaañ sa réew, nga mën koo taxaw tegaat ko ci yoon. Ñun lépp ñu, parce que man li ma war moo waral bépp Sénégalais boo xam ne boo waxee ñu déglu la, war ngaa mën a génn wax noo xam ni Sénégal dina delluwaat ni mu mel. Parce que ñun dañoo bëggante woon, yéenewante woon lu jàmm. Mais léegi man ni may gis Sénégalais di ko doxal ak néeg bi muy néeg, wax dëgg Yàlla, man dama naan ñun est-ce que léegi dara dal moo ñu dugg? Nañu xoolaat suñu bopp, waxtaan ak suñu bopp. Man boo gisee may politique yëpp, bëgg suñu réew baax rek. Loolu rek gis tamit koo xam ni mën na jël Sénégal teg ko ci yoon yu jub, muy président Ousmane Sonko. Loolu tax ma ànd ak moom ngir baaxam te xam ne li muy wax dëgg la ci moom. Kon nag président Ousmane Sonko, man sama xel day dal ci moom chaque jour. Bu ñu ko dugaloon ci pour bu gën a tàng, tëj ko fa, billahi man wóor na ma ni day génn ci jàmm, barke Rasulullah. Waaw, parce que kenn du def lu baax di si jëlee lu bon.
Lan mooy message bi ngay lancé Sénégalais yi ak ñi nga xamante ne Pastef lañ bokk?
Waaw, Pastef, li ma leen di lancé mooy li may lancé ñëpp rek: dañu gën a jàpp mu dëgër, nañu gën a am jom, gën a taxaw taxawaay bu dëgër. Carte d'identité yi, ñu dem wuti suñu carte d'identité, wuti suñu carte électeur, préparé 2024 incha Allah. Def naa single boo xam ne nag clip bi léegi ma lancé ko, mu war a génn, ma way ko président Ousmane Sonko, dindi xaw a dindi sa stress bi tuuti, waaw.
Ok, kon yéen a ngi 313 digital. On vous rappelle que nit ñaa ngi fi, ñëpp a ngi fi.
Droit di wax la légitime défense. Yow soo ma naroon rey, man ma rey la, kenn du ma tëj, du mujj fenn. Nervis yi, ils sont là pour tuer. Ñoom dañ leen ay machette loo koy doyee ci ay manifestants. Ñoom ñooy assurer l'ordre public. Mais qu'on soit sérieux, à quoi servent nos forces de défense et de sécurité? Aujourd'hui, nous avons croisé deux pick-up remplis ba mu fees dell ci ay nervis. Et le pire dans tout ça, gendarmerie moo leen di protéger. Maanaam ils sont entre les gendarmes. Ce sont les forces de défense et de sécurité qui protègent ces nervis là avec leurs machettes, avec leurs gourdins, avec leurs armes. Loolu foofu la réew mi toll. Moo tax xale bu ci jàpp nervi, jaaral ak moom foofu. Jarul ñuy yegg ci wax ji de, mais nañu jaaral ak ñoom foofu. Bés buñ ci amee ñaari nervi, ñetti nervi, ba ci juróomi nervi, ñu leen naan ici repose, dinañ nekk ay nit, parce que moomuñu nit ñi. Ils n'ont pas été formés pour garantir l'ordre public. Nañu respecter nit ñi. Gatsa gatsa bi day continuer. Ñu may seetaan ñëpp, encore une fois, gatsa gatsa bi day continuer. Nee woon nañ dañuy massa massa, amoon na ñu fi taxawoon di rëy làmmiñ naan dinañ attaquer kër Sonko. Ñooñu ñu ngi, gars yi dégg naa ñu ngi wër seen kër, teguñu leen bët. Toog nag loué say nit, ay milliers de personnes wër la, ñëpp nga loué leen, amul kenn koo am dafa ñëw par conviction, parce que kenn gëmu leen. Macky Sall, il est l'homme politique le plus minoritaire dans ce pays. Maintenant nag, je m'adresse à ces patriotes yi nga xamante ne parfois Macky Sall di leen jox 2000, 3000, ñuy dem di ko remplir ay manifestations. Conséquence bu ci nekk mooy Macky Sall xam na ni Sénégalais yi wàccu nañ ko. Ce qu'il cherche mooy defaraat image am au niveau international. Maanaam képp ku ñu fay, même su fekkee patriote nga, ñu fay la nga dem remplir mobilisation boobu rek, Macky Sall dina utiliser sa présence pour mën a dem justifier ji au niveau international que peuple bi moom lañ àndal. Te ñun ñëpp Sénégalais lañ, fii lañ dëkk. Macky Sall, il est minoritaire, il est minorisé dans ce pays. 47 % la jëlee ci élection législative yi. Macky Sall 20 élection présidentielle, Sonko duma ko toog ci kawam. Je le dis parce que gars yi dañoo gëm Sonko. Maanaam ñun topp ñu Sonko par dërëm. Sonko joxuñu dara Fall. Sonko lu ma ko gis bëriwut, aw maag moom benn affinité, waaye jaral na ma xeex ci bakkan, xeex ci mbedd mi ba joxe sama bakkan. Sonko man jaral na ma loolu. En réalité, su ñu waxee Sonko jaral nañu ko, c'est le projet qu'on parle ici. On parle de projet. Macky Sall amul projet. Yoonu yokkute la fi indi woon, ñëwaat fayaat ñaata milliards pour defar PSE boobu ba léegi balaa maa dee muy parax paraxe ay infrastructure pour après lan mu ñuy jaay ne defar na fi BRT, defar na fi TER. Waaye léegi chômage bi fa la toll? Est-ce que xam ngeen ne Sénégal mooy ñetteelu réew ci àdduna bu ëpp ay chômeur? 50 % de la population sénégalaise yu am âge de travail, am capacité de travail, amuñu xëy. 100 sénégalais yoo jël, près de 50 yi amuñu xëy. Foofu la ñuy xaar Macky Sall, pas ay BRT. En novembre 2021, près de 600 jeunes dee nañ ci Méditerranée bi. Fan lañ doon dem? Immigration clandestine. Ñu bëgg ñoo wax lan? Ay BRT, ay autopont yu muy defar. Macky Sall bu mu ñu yëpp. ANSD bu bokk ci état nee na, ANSD bu bokk ci état nee na 40 % des Sénégalais ne peuvent pas avoir 1000 francs par jour. 100 Sénégalais yoo jël, 40 yi mënuñoo am 200. TER bi, xam nga ne ñooñu duñ ko jël, waay ñooñu duñu yëg ci TER bi.
Parce que TER bi, ticket bu gën a ndaw, est-ce que du 1000 francs? 1500 ticket bu gën a ndaw. Te yow ñu ne la Sénégal, 40 % des Sénégalais ne peuvent pas avoir 1000 francs par jour. Est-ce que xam ngeen ni Sénégalais bu ne, muy yow journaliste bi, muy yow ñu may ñu ñuy seetaan, muy ku mu mënti doon, képp kuy citoyen sénégalais, chaque mois di nga fay lu ëpp 1600 de dette chaque jour, chaque jour, chaque jour? 1600 de dette, multiplier ko par 30, multiplier ko par 365 jours. Te yow période boobu nga xam ne yaa ngi fay dette, yow nee nañ la 40 % ci yéen mënoo leen am 200 suba ba ngoon jot. Te 40 % yi chaque jour ñu ngi fay 1600 voire 1700 de dette par jour. Fii la Macky Sall yóbbu réew mi tey, mu bëgg ñun duñ ko wax. Macky Sall, il est qui dans ce pays? Moom kan la? Est-ce que dafa doon réew mi ci baayam wala ci yaayam wala daf ko doon ci ay maamam wala man je sais pas quoi. Avec des magistrats complices bëgg a taal réew mi, on sera là. Dégg naa procès bi dañ ko yóbbu weeru koor. Sonko le 30, Sonko jaral na maa bañ a woor wàcc ci terrain bi pour Macky Sall xam loolu. Woor man ak sama diggante ak Yàlla la non sañ naa bañ a woor wàcc ci terrain bi jàmmaarloog Macky Sall, man maa ko wax.
Yow kese bëri nga say morom.
Waaw.
Patriote yëpp nga si àndal.
Alors Sylvestine Mendy, coordinatrice Africa First, moom it daanaka mu ngi noonu, teew na fii si diwaanu clinique bi. Ñu ngi ak Sylvestine Africa First, maa ngi leen di.
Waaw, ñooñu pare.
Tey nga dundee acte bi nga xam ne am na fee si diwaanu alors rond point Mermoz?
Waaw, maa ngi lay fay, camarade. Tout d'abord di leen remercier parce que jamono ji li métti na ngeen doxal seen liggéey ni mu waree, mais gàcce ngalaama ba ngeen xamee li leen war ci réew mi. Donc tey ni ma ko gisee, ni ko ñëpp gisee, ah, ñaaw na trop, parce que buñ demee ba nekk ci réew ba nga xamante ne réewum démocratie lañ koy woowee, dem ba nit ñi ñameetuñu génn dem doxi seen soxla, nit nga fekk ko ci këram barricadé.